Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wune. Sëriñ si nee nañu deliif, yéefar yi nee nañu deliif, ñépp a ngi nag nekk fi suuf mu féete kaw képp ku ne. Jullit ñi nangul nañu ko, yéefar yi nangul nañu ko, koo xam ni kii bañal na ko dara ñu wan ko ay wune. Képp ku koy noonoo ko bañ, ñu di ko jëw faw aka bañ.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku jullit yi, yéen mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi sëñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan Yàlla saa borom mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall di fi toogaa jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, fa ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Tey ji ñu ngi tey ji seen télévision YouTube chaîne Jazboul Mouride, seen émission Keppaaru Mouride, fas yéene waxtaanee magu Mouride. Tey nag ñu ngi dalal kenn ci magu Mouride yi nga xam ne ku ne xam na yitteem ak pas-pasam ak doxinam ci yoon wi. Tey dee su ko présenté kenn muy Serigne Alioune Diop Khidma. Ñu fas yéene ànd ak moom waxtaanee, mu fàttali ñu ci dox yi nga xam ne ñoom seen jamono, ci jamonoy Ndakaaru murid gu njëkk ga, mu añ ñu si ay waxtaan, leeral ñu ba tey jii ñoom fu ñu àgg tey jii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa bokki murid, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ndokkeel, di sant bu baax a baax ci barab bi muy Jazbul Murid. Ndax boo tuddee Jazbul Murid rek sama xel day dem ca murid bu mag ba, muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Man nag du maa ko nomee murid bu mag bi, waaye Serigne Touba moo ko nomee murid bu mag bi. Serigne Touba moo ko nomee murid bu mag bi. Mboolem ñi mbokkaloon Serigne Touba nangul ko lool yi, defoon ko muy seen delluwaay ci sëriñ bi. Maanaam ni sëriñ bi doone delluwaay ci yonent bi rek, noonu la Cheikh Fall doone delluwaay ci borom Touba. Maanaam li boole sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam muy ndigalal boromam, moo boole Cheikh Fall ak sëriñ bi muy ndigalal boromam. Noonu la seen mbir demee. Kon ñu ngi nuyu bokki Jazbul Murid yëpp, di nuyu bokki Baay Faal yëpp, waaye di nuyu bokki murid yëpp. Loolu day aw tur rek wu ñuy wax, waaye Baay Faal moom amut, murid rek a am. Ndax Cheikh Fall ay murid bu mag bi. Mboolem Cheikh Fall ak i bokkam, muy mag ñi mbokkaloon Sëñ Tuubaa ak njabootam, ñoom ñëpp ak murid lañu, ay murid lañu. Ci murid gi lañ doon dox. Kon murid moom amut ñaari wirgo, genn wirgo rek la. Da ngay doon murid rek di wuti saadix, baa nga ñàkk doon murid seet leneen loo doon. Waaye noonu rek la demee. Su ko defee ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, tey ñaan sëriñ bi mu teg loxo ci liggéey bi ba yeggale ko fu ngeen ko bëggee, ba sax mu yegg foo xam ne foogu leen ko woon, waaye baaxuk sëriñ bi ak barkeelam rek moo ko fa yegg ci barke Cheikh Fall.
Jërëjëf sëñ Alioune Diop ci ubbeeku bu am solo boobu mu ubbeeku. Tey ji ñu fas yéene tàmbali ci liggéey bi. Tey ji ku wax sëñ Alioune Diop xel yëpp dem ci xasaayit. Li mu bëggoon xam sëñ Alioune, ndax xam diiru dundam ba nii ci yan yitte la nekkoon ba nii mu nekkee nii jamono duñ toll nii.
Waaw, mu ne xanaa yitte yi moom weesuwut loolu li nga wax nag mooy xasida yi. Xam nga sëriñ bi moom daa bokk ci li ko Yàlla terale, mooy ruu yi nar a dem àjjana yépp Yàlla da koo may ba noppi yabal leen ñu wuti Sëñ Tuubaa. Ruu yi war a dem sawara yépp it suñ borom bàyyiwu leen seen sago, da leen a rëgët ngir ñu mën a sori Sëñ Tuubaa. Arabatil fujaara turran li siwa wa saaral xabraara xabban lil xawaa la wax. Nee na mbooleem ñi war a dem àjjana dañuy daw di mu wut si, duñu ànd ak seen sago sax bu ñuy ñëw. Waaye nee na ci waxtu woowu mbooleem ku war a dem sawara noonu nga may wane ginnaaw di daw di dem. Loolu dàqu Yàlla.
Ñi jëm Yàlla leen dàq ñu jëm ci sëriñ bi, ñi jëm feneen Yàlla leen dàq ñu jëm feneen. Xoloobu jumlati lasina aflahu liya tawajjahat. Mboolem ñu war a tex rek dañoo wut si Sëñ Tuubaa. Nun nag ci ñooñu lañ bokk. Nun ñii ku bëgg gis kuy dem àjjana, xoolal ku mel ni man. Man aji texe laa. Ku jàpp ne àjjana laa jafe yaa xam, waaye man xam naa ne àjjana moom yomb na, am naa sama àjjanaa ngi sama poos. Loolu nag man la concerné. Waaw, damay wax ne sëñ bi moom da ngay def ñaan àjjana ko la ko yombalal da lay nax. Waaye ñoo xamul dara rek, Sëñ Tuubaa moo na ko yombalal te naxunu. Ñaar yi gënoon a jafe gaa yi moo yomb Sëñ Tuubaa, mooy àddina ak àjjana. Àddina ak àjjana, ku bëgg Sëñ Tuubaa ci dëgg dund xam nga ne yomb na la. Waaw, gaa yi bëgg Sëñ Tuubaa ñu ngi seen àddunaa ngi dox ci sonnunu am déet. Suñu àjjana rek la na bu yàgg te jaamuwuñ ko Yàlla. Kon waaye wax dëgg yëf yomb na, nan sant sëriñ bi. Ku mu jafe ci yow nag yaa xam. Léeg-léeg nga dégg sax gaa yi ba ci sunu yoon ne nga naan rajaahu jannatin bila tahaati ak xeet yooyu. Maanaam bayit woowu nan ko bàyyi fa mu dëkk. Rajaahu jannatin bila tahaati, nañ ko bàyyi fa mu dëkk. Borom xam-xam yi ci yoon wi laay waxal. Sëriñ bi mu ngi ko def ci xasida gu ñuy wax laysal biru. Sëñ bi ñamey waxal du noonu. Maanaam ñi wutal Yàlla ñett, jàppe ko ko am doom, ko am soxna, ko am nangam, ñooñu la sëriñ bi waxal ba xamal leen nag ku yaakaar àjjana ci leneen lu dëppoowul ak sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xururoon yaati. Waaye sëriñ bi waxu nun. Xanaa ab murit moom lu mu sàggan sàggan dana def sunna, ndax jébbalu rek ci sunna la bokk. Ndax jébbalu kat gaa yi ko doon def ci Yonent bi ca taatu garab ga, xanaa bu ngeen ko fàtte. Kon ku jébbalu defe ko sunna ci sëñ bi naanaam ku fi bàyyi sunna la wax. Waxuñu de ku leen ko bëgg a dëkkal mu añ leen bo moomuñu ko, bay woowu dëkkul ci yoon wi, bokku ci de. Loolu moomuñu ko, yéefar yi ak nasaraan yee ko moom. Àjjana lu yomb la ci Sëñ Tuubaa, lu yomb murit ci la. Àddina ak àjjana moom moo gën a yomb ci sëriñ bi. Ku àddina ak àjjana yitteel jarut ngay sonn. Koo gis muy sonn ci Sëñ Tuubaa am na leneen lu mu bëgg lu àddina ak àjjana. Ñun li ñu bëgg raw na àdduna, raw na àjjana, raw na àddina. Ñun ngërëmal Sëñ Tuubaa moo tax di sonn. Xam nga ne suñu kendal gii bëgg àjjana taxul. Ñun romb nañu àjjana, li gën àjjana ca dàq ko moo tax a jóg. Ci lañ teg suñu bakkan bii mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa. Man nag ba ma jógee ba tey sëriñ bi moo ma tànn boole ma ci un lu xasaayit. Ñii toog ba may ànd ak ñoom ak léegi ëpp na 45 at. Ibrahima Diom mii bi ñu xamanteeg léegi ëpp na 50 at ak nangam. Waaye sëñ Moustapha mi seere la ci. Maanaam man ba may xàmmee ba tey awma beneen ité bu dul xasida. Sëriñ bi defal ma ci tawféex it, maanaam ma ñeme ko, bëgg ko, wóolu ko. Maanaam am na jamono yoo xam ne ca daara Lamp Fall dama daan wax ne bépp xasida buy mayee xéewal man duma ko jàng ndax day gàllankoore. Booba ay asmaa ahli badrin, jaalibatal maraaxib, dégg nga, laxat jaakum, xasida yu garaaw yooyu rek lay jàng. Waaw, dama daan wax ci jamono yooyu itam di wax ne xam naa ne li mag ñuy wax ci xasida yi ne dafa am ay danse yi ci nekk yooyu, gëm naa ko wax, nangu naa li ñu wax, waaye jaral na ma ndax damaa gis toxkati yàmba yi ak naankati sàngara yi, xam nañ ne sàngara day lor, yàmba day tax a dof. Fi ne fukk yoo gis ñuy tox yàmba am na ci ñett ñu dof, gaa yi di leen waxtaan, waaye taxut ñu bàyyi. Neex neex bi ne ci yàmba ba xam nañ seen monk yaa ngi dof ci bàyyiwuñu, neex neex bu ko dàq laa gis ci xasida yi. Lu muy defee na ñëw, jaral na ma, loolu laa doon wax. Waaye ba tey maa ngi nii ca kanam la jëm. Maanaam am na jamono yoo xam ne booba laay soog a tàmbali Muxaddamatul Xidma, dinaa ko liggéey liggéey bu doy waar. Ay kilifa ku ma ci gis ak ni ma ciy doxee nga woo ma, ma da ngay ndaw nangam nangam taxi, waaw, di ma wax yu bari ci téere bi, di ma ko tere ci mënuma koo bàyyi. Maanaam suñ ma ko tere day mel ni dañ ma ko yokkat. Maanaam bu ma ko doon jàng benn yoon, buñ ma ko teree bis boobu danaa ko jàng ma ñetti yoon ba juróomi yoon ngir won téere bi ne ko li ñuy wax dégguma ko. Ba loolu daal yóbbu ma fu sore sori, ma dem ci ñaari kilifa. Kenn kilifa gi mooy Sëriñ Mbàkke Astu mu Daaru Salaam, muy sama sëriñ. Bi ma demee ma ne ko kat Dañu wax ne yoon mi bu doon ab néeg mooy muy kër, kenn ku ne da ngaa am buntum néeg. Man nag yaay sama buntu Sëñ Tuubaa. Xasida yi ci am xasida yi may jàng ñu bari dima ko tere, limal leen ko asma bëgg rek yàlla ba toog ba ci Muxaddamatul Xidma ak yooyu. Mu bëggoon cee am lu jóge ci yow ndax ma def wala ma bàyyi. Sëriñ bi lam ma wax mooy moom de xam naa wax ji daa bari, waaye xasida de génnul julli ci yonent bi ak tagg ko, te tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom daal foog naa ne luy lor ab jurit newu ci. Loolu la mu wax. Ma jóge fa dem sëñ Saliou Touré. Loolu moom moo fàtte dal bi 1980 la woon. Ma ne sëñ Saliou Touré keroog fa laa yonent ñu waxtaan ceeg moom xitma ba ma ko waxee daa tudd Yàlla ne ma nga ne ma ne mu ne ma ñooñu da xamuñu dara. Daal ne man de lu ma am ci sëñ Tuubaa xasida dëgg moom ma ko may. Ca la ma nettali xalwaam boobu mu ci doon def. Mu ne xidma dama koo jàngee nu ne sëñ Tuubaa dimbale ma moteel koo mokkal. Nee na am bis boo xam ne dama ne daal xidma jàngee naa ko ne tey nag dama koo bëgg a jàng jàng boo xam ne ci ab sujjóot lay doon. Nee na ab sujjóot lay doon. Nee na damaa julli gee ba noppi rek. Nee na sujjóot nag teg sama ñaari loxo sujjóot na ngeen ko xamee rek daal di tàmbali billahi lazi la ilaha illa huwa alkarimu alalimu alxayaati wa mamati wa harakati wa sakanati maa sayyidina Muhammadin di dox di dox. Nee na ci sujjóot bi nee na daal sëñ Aliou ci sujjóot boobu daal ba ma jógee ci xam ne maa ngi ci woon, li ma xamaat mooy xam naa maa ngi Tuubaa ci wanagu sëñ Saliou. Nee na ma laajte lu ma indi fii, ñu ne ma ah yow kon yow fan yi nga xam ne xam nga ñoo jaaxal. Ma ne lu xew? Ñu ne ma daal fa nga doon sujjóotal daal fa nga jékki-jékki maanaam yooxu yooxu goo xam ne ca daara ja àdduna sépp dafaa daje, maanaam pexe mën na def nañ ko ngir téye rek mënuñu ko, ba Yàlla def ci ndimbal ci guddi keroog lañ la indi fii. Bañ la indee sëñ Saliou daal yónnee sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir ñëwee ba ñaan ci yow daal ci ngay maanaam xam naa ci nga dale mooy démb, gannaaw bi nag ci nga maanaam ci nga nelaw ba yeewoo. Mu ne ma ñoom foofu lañ yem. Mu ne ma la ci xew nag sax ñoo xamuñu ko. Ah dama maa ngi tuub ni ma ko nettalee des na moo cee xaw a runge. Dafa ma wax ne la waral sujjóot bi la ma wax. Neen damay jàng Muxaddamatul Xidma ba genn guddi ma àggal sama xidma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ma ne ma liggéey bii nga may liggéeyal ci salaatu ala nabi de yegg na ma foo xam ne faaw dama lay gane si, ne ko ajjuma yow laay yendul si. Nee na bi ma xëyee ab daanukat nee na ma daal di jël kayit ak bindukaay daal di bind lettre sëñ Saliou, xamal ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf may gane si ajjuma, yónnee ko sëñ Saliou. Nee na bi ñu indee lettre jox ko sëñ Saliou, sëñ Saliou ne ko bu nga demee nee ko danaa ñëw sa ngan ga muy ajjuma. Nee na alxames la sëñ Saliou ñëw, bi mu agsee daal di ne ma nañ seet gàtt yi ci daara ji, nee nañu seet xar yi fa nekk ak bëy yëpp, mu ne ma bu ci dara des nañ lewetal lépp. Ba mu xëyee nee na sëñ Saliou moo takkal ab saret dëkk yi wër goot yëpp, mu yónnee fa ne nañ ñëw yendu ci daara ji. Nee na ñu yendu fa, nee na maa ngi takk sama darman ne ci ngan gi ba takkusaan. Nee na sëñ Saliou woolu ma ma ñëw, mu ne ma man damaa bëgg a gont dem Tuubaa, dama fa am yitte yu bare, sa ngan gi rek taxoon ma ñëw, te gannaaw maanaam gan gi dellu na maa bëgg a dellu si. Am déet? Ma ne ko man lu ma ci xam, yow mi ko doon ganale kay yaa xam. Waaw, nee na man gisuma gan, waaye moom mi xam ne gan gi ñëwoon na bay dellu xañ na moo ko gis. Nee na sëñ Saliou dajale daara yi ñaan dem. Nee na bi ma julee timis rek laa ne li ma sëñ borom defal Yàlla na ci man ma sant ko sant goo xam ne nag xidma ma ko mooy, kon danaa def xidma bu kenn mus a def, muy xidma boo xam ne dañ koy jàng ci ab sujjóot. Loolu moo waral sujjóot bi, maanaam loolu itam moo waral ak jógeem ca daara ja ñibbi si Touba, nekk ak Serigne Saliou ba Sëñ Abdou Khadir soxla ko indi ko kees, mu ne ma lii moom ma indi kees. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy xasida yi foofu lañ ci jaar, sëriñ bi dimbali ci nag ñu am ci aw fit, am ci fulla, am ci ak way. Waaye def ko nag taabudan lillahi, muy ak jaamu Yàlla rek, dara raxu ko, duma ci jañ, duma ci noddi. Ba mu toll ci jàngi métier dama koo jàngi, Yàlla defal na ci ak xereñ. Ma toll ci war a liggéey dem liggéey yi.
Luy sa métier?
Ministère sama métier, mag sama mag ji man ko lool. Dégg nga, dem ba sëriñ bi ubbi ma ci wàllu bâtiment ba dem ba doon technicien. Sëñ Maxtaar mi xam na ci dara. Dem naa ba Maanaam ay chantier yu mag lay yore, yor ay samay ouvrier ci xeeti fànn yëpp, di leen contrôler. Benn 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 maanaam xeetu liggéey ump ma ci wet googu, ma man koo man caa def, man caa dindi, ku ca yàq ma xam, ku ca dolli ma xam. 42 at yoo xam ne damay xëy di liggéey, di wàcc di ñëw, ngir ko ne xam ne liggéey ci la. Te ku ma dàq durus moom teguwul ci kaw, newul ci kaw yoonu murit wi. Loolu dama cee am ndimbal lu wér loo xam ne sëñ bi ma ko defal. Waaye nag loolu lépp taxut ma teg sama, maanaam teg sama laxasaay, jàpp ne dama war a ne tugg murit yi jox liggéey di ma jox, defuma loolu. Ndax dama xam ne yoon wi moom lii ci may dara, liggéey liggéey. Te loolu fekk na ma làgg ci, waaye doy na jàngale. Serigne Saliou am na 75 at fi sëñ Touba wàcce ab liggéey ci saayir, ci la sëñ Saliou tool toog doon doom borom Touba. Ci waxtu woowu la laaj xel koom. Bu liggéey fekkoon ne ku am sëñ Touba jaratul nga liggéey, lu muy doy xel koom. Sëriñ am sa miy jiite dongo yi fii ne ma nga ca tool ya, jamono yëpp fa la nekk, daa yore tool. Kon na gone yi xam ne liggéey ci la. Sëñ Seex Seydou daa wax naan ku liggéeyul da nga jëppee, des na la jëppi, ndax àdduna ku fi nekk soxlal ko. Te Cheikh Rafal sunu maam dana wax ne muus eggul ci ànd ak nit ci aw yoon, muy dindi ci ab yóbbalam di la jox nga denc sa bos, faw mu was sa bos. Booy wut Yàlla, sa maram di wut Yàlla ba noppi, loo soxla ci àdduna mu jox la ko, xamal ne la ngay wut ci Yàlla yaa mu ngi koy seet ak yow. Ab murit day nangoo liggéey. Man foofu laa ne, waaw.
Jërëjëf sëñ Alioune. Ci jamono Ndakaar yu njëkk ga nga xam ne murit tumuranke woon na lool, daanaka ay benn benn kër ngay gis. Ci jamono yooyu tamit, ci njàngum xasida yu métti yi nga ne woon, sëñ Alioune na la daan dundee fi mu dëkkoon ak nit ñi ak xasida yi ci jamono yoo xam ne murit tumuranke woon na lool ci barab yi ci Ndakaaru?
Waaw, moom xanaa coono yu bari rek. Maanaam ñun def nañu daayira ba noppi, sëñ Ibrahima Diom mii, sëñ Abdou Karim Ndiaye ak sëñ Habib, sëñ Ousmane Wade, ñoom dañoo dëkkoon fi ñu doon defee daayira. Ñoom bi ñu noppee dañoo dugg seen kër. Man ak ñoom Ibra Fall ak ñeneen ñi nga xam ne nag ñoo dëkkoon fa sori, ba ñu génnee di ñibbi, fa la ñu maanaam police dogale ramasse ñu war a mat fukki nit ak nangam. Police yóbbu ñu police Pikine ci jamono yooya. Moo ñu agsee police Pikine rek, ba jógu ci cour bi rek, dañoo daal di géew, daal di yëkkati Ahmadu Rabbil Alamin ne ci tàng mi. Commissaire bi génn ne ñii nañ leen bàyyi wala ñu jële leen fi. Commandant bi ñu indi woon ne du ñu bàyyi mer. Commissaire bi nañ génn sama commissariat, waaye jëluñu fi yóbbu ñu central. Ba ñu eggee central, ñu daal di kuréel, tàmbali na ci xaside yi. Léegi moom mu génn daw dem. Comme inspecteur bi fa nekk daal ne comme moo leen fi indi dem na, su dul woon loolu oto bi da leen delloowaat, waaye yéen kenn du leen dugal fenn, salle bi neneen ci lu ngeen bëgg a def. Fa lañ nekk di ab ma lu bët set. Ba ñu xëyee, oto police moo ñu indiwaat ba jàkkee murit, mu bàyyi ñu fa ñu ñibbi. Maanaam jamono yooyu ñun ñii, sëñ Moustapha mii, sëñ Adama Sarr, sëñ Adama Ñang, mag ñooñu dañoo ñëwoon fii ci Ndakaaru ci ndigal Soxna su Gaawaan, ubbi fa benn daara, tudde ko daaray làmp. Daaray làmp sax du woon cosaan li, du woon cosaan li, Baytul Mahmour lañ ko tudde woon. Waaw, Baytul Mahmour lañ ko tudde woon. Fa lañ daan daje di jàng xasida, ndax booba kenn ku ci ne fa nga nekk xat nga fa ci xasida yi. Waaye foofu suñu barab boppa, Adama Sarr moo daan yalwaan di ko fay, nu bokk fa nekk. Ñi ñi kenn ku ne loo am génne ko, ñuy joxe ñu ñuy toggal añ ak def yëf. Maanaam loolu bokk na ci sababu man ma teel a teg denc soxna, ngir booba dañ daan tubaranke ci wàll ci laa daal di denc soxna. Léegi lañ daan dajale di ko yóbbu ci kër ñuy toggal, ñu di ko jox mu di ñu toggal, di ko indi ci daara joojee. Ñu ne fa di jàng nekk ci xasida yi. Maanaam tubaranke gone daj nañ ko, ndax jóge nañ fii, maa ngi fàttaliku yoon woo xam ne dañoo jóge fii war a dem Poroxaan. Maag Adama Ñang mu ñëw ne ma nañ dem, fekk ñoom Adama Sarr ñoom gont nañ dem, ñu war a départ fi àllarba jaar Kawlax ci bàyyi tomb del ànd ak moom dem. Bi ñu génne, Adama na la yor, man ko man de fanweer, mu ne ah yow de amatee yor dara, fanweer lañ yor jëm waaw dem, waaw noonu def nañ koo tàyyi. Sëriñ Amdu Njaay Baara, waaw, bokk na ci ñu ñu dëgëral, daan ñëw ci daara ci fala daan dal. Am naa fi taalibe, am naa fi lu ne, Waaye yéen laa taamu, yéen lay dalal. Ci ñun la daan dal. Sëñ Amdi Njaay daan wax ne maanaam murit du waaj, day jekk. Buñ mosaan génn di jëm barab, oto bu kenn nekk duñ ci dugg, day wut oto bu kenn nekkut ñu dugg, kenn duñu rax. Muy suuf barab sàngam lañ dem, bisimilah. Ñu ne ah, oto bi day kii de, mu ne waaw, sëñ bee koy fay. Daal na sëñ Mor Talla Fall bu daan tukki, saxaar gi muy dugg wax bi kenn du ci ne. Bu agsee ci gaar bi, danaan chef de gare bi, gaar bi ma jëm laay fayee. Nee na gaar bu ñu àgg, bu saxaar gi taxawee mu wàcc, ñu tegal ko piliyaan bi, Baay Faal di si kër. Nee na nit ñuy siyaare, nee na siyaare yooyu ñu koy siyaare, bu ñu eggee ci la ñuy génn paas. Daal ne yoon laay def. Ànd nañ ba tàyyi sëñ am na jaay ci biir oto bi, ba bu ñuy wàccee fi ñuy taxaw, waa ji taxaw di fayee ko, fa lañ koy joxe lu mu ñu fayee. Waaw, muy murit boo xam ne murit bu murite la. Kon nañu xam ne maanaam yoon wi Pastef bu mat sëkk, dogg gu mat sëkk, dëggal gu mat sëkk, wóolu sëñ Tuubaa moo ko yeggale. Gëm sëñ Tuubaa yomb na, li ñuy laaj murit mooy wóolu sëñ Bamba, wóolu sëñ Bamba. Foofu yi daal, foofu lañ jaar ba agsi fii.
Waaw sëñ Alioune, ñu ñëwaat ci question yi ba léegi rek. Ku ne xam ne léegi yàgg nañu gis ni murit buy tàmbali ci Bamba ji, xasaayit yi soobu ci, day am jafe-jafe digganteem ak waajuram. Ndax am loolu dal na sëñ Alioune ci tàmbaleem bi muy soobu ci xaside yi ci yoon wi?
Waaw, man xam nga moom maanaam man damaa mënta def samay waajur ba ñuy xam ci li ma ne, ndax man dama leen fekk ci biir sëñ bi ñu dem bu yàgg. Moo tax moom man mënuma am problème boobu, ndax man sama baay ma nga dëkk bu ñuy wax Belel Jóob ca Njàmbur. Belel Jóob la dëkk ci Njàmbur. Sëriñ Mandumbe Mbàkke yoo ko fa jële indi ko, ndax nijaayam joo xam ne daa bokk ak ndeyam ndey ak baay moo leen jëwriñu sëñ Mandumbe, sëñ Mor Isa Jóob. Ba ko sëñ Mandumbe indee mu ne fa, Cheikh Fall ñëw fa, dégg ne damaa dégg ne Fat Jóob doomam dafay ñëw, ñu ne waaw, mu ne Mor Isa maa la ci gën a yey, maa la ci gën a yey. Kii moo bokk ak sama maam ndey ak baay. Cheikh Fall moom li mu bokk ak moom mooy rakkam yoo xam ne mooy caatu maam Seydou Ndiaye, moo bokk ak sama maam. Waaye mag ñi ñoom bu ñuy xëcc la gën a soro la ñuy xëcc. Mu ne sama maam joojee ne ko maa la ci gën a yey, daal di ko fay jële yóbbu ko këram, boole ko Serif Assane Fall. Loolu mooy illay sunu ñëw jógee Njàmbur ñëw Bawal, maanaam ma judd ci loolu. Booba jamono Serif Assane Fall Thiès la ñëw ci bàyyi Ousmane Sall, mu may ko ab jigéenam, soxna si la nu tuddati, Baye Aliou Sall. Léegi rakkam jo fa nekk Serif Assane jox ko sama baay, ñoom ñaar ñooñu ñoo njëkk a sanc Kawsara. Seen ñaari taaw yow ñoom lañ def ca guy ga, ku ci ne Cheikh Fall la amoon. Waaye metti waaye foofu ak Serif daawul toog, tax kooka mu jàpp ne daal fii diis na ci moom, mu dem. Ba mu demee sëñ Mbàkke Fall ba mu ko déggee la jël sama waajuru jigéen indi ko fa, ne ko sama jigéen googu du ndaw. Kon foofu noonu fa la cosaanoo. Moo tax lenn lu ñuy def ci sëriñ bi loo xam ne samay waajur danañ ko gis ba di ko naw mbaa ñu ne ma ci kii, maanaam nañ koy xeeb, jàpp ne defuma dara. Moo tax man awma problème ci loolu, awma problème ci loolu.
Diggante sëñ Alioune Diop ak Soxna Astou Gawane, am mu ngi ci mosal tuuti.
Waaw, Soxna Astou Gawane de moom mooy tawfeex ji ma sëriñ Tuubaa gàttandoo. Ndax man jàpp naa ne fu ma yegg ci sëriñ bi Soxna Astou Gawane a tax, lu ma am ci sëriñ Tuubaa Soxna Astou Gawane a tax. Ñu ay ndaw di ay daanukat, def ñu ñuy njabootam, def ñu ñuy léppam. Saa bu ñu egg si sama murid yi egg si na lay wax. Waaw, di waxtaan ak ñun, di ñu xiir ci xaside yi ba daal moom mooy sunu ndey, mooy sunu lépp, moom mooy sunu delluwaay itam. Waaw, maanaam defal ñu tawfeex yu baree bari rek ci boppam moom Soxna Astou Gawane. Waaw, ndax am na bis boo xam ne mooy bis bi gën a rëy ci Suñuy bis ci yoon wi muy gannaaw timis lañu woo maak Adama, ñun ñaar rek ci biir néegam. Soxna si ni Sëñ Tuubaa daan dunde lay dunde. Am néegam sondel lañ fa daan taal. Sondel beet desu ko teg ci dara, dañuy ci suuf si lañ koy samp rek. Néeg bi dañ ko daan lay, maanaam ni Sëñ Tuubaa doon dunde rek la daan dunde. Keroog daa wax ne ànd leen ngeen dem ci marché Ocass boobu yi, ngeen jëndal ma fa mètre malikaan te ngeen ñëw. Bañ jëndee mètre malikaan bi ñëw, mu nañ ko xaaj ci digg bi, ñu xaaj ko, mu ne nañ ko tegale. Ñu tegale ko, mu ne waaw kay, ndax dama bëgg am liggéey bu ma bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa te yéen laa ko bëgg a àndal. Muy dama bëgg a jàngal Sëñ Tuubaa 20,005 ci xasida ak Sindiidi, 20,008. Ma bëgg ngeen dem njaareem ca barab boobee Sëñ Tuubaa wàcce liggéey ci biir kër Sëñ Basiiru ko. Daane ku ñuy wax Mot Jóob moo fa ne, moo koy wattu. Daal ne moom nag daa bokk ci kéemaani Sëñ Tuubaa yi, fi mu ne ku bëggul nga gis ko doo ko gis. Bu ngeen duggee ci kër gi mu gis leen te bëggul ngeen gis ko, du ngeen ko gis, day mel ne newu fa, day seey. Waaye yéen bu ngeen agsee rek, bu ngeen duggee ci kër gi rek, nee leen ko bàyyi Mot Jóob soxna su Gaawaan ñu yónni, xam na moom mooy kan. Moo ñu ubbil ba bu ñu tibb ko. Soxna si dafa ne bu ngeen tibbee suuf si ba noppi ne neen ko fonk, ndax benn fepp suuf bu ne kaamil alxuraan lay wecc. Su ngeen ko tibbee ngeen jënd ci musuwaar yooyu ñu jaay ci bitig yi, mooy musuwaaru tiis yi, 20 musuwaar ak juróom-ñett, séddale ca suuf sa, seet murit yu leen doy ba muy 28, ku ne jàngal ma ci junni bi si ndiiti. Bu ngeen noppee ngeen indi ko. Liggéey ba bañ ci àggalee tawfeex ci mooy lépp maa ko yor, sama barab, sama kees la newoon, maa ko doon séddale ba lépp dajee it mu àndaat rek Adama Ñang ba ci soxna si ñu jox ko ko. Keroog bañ ko joxee soxna si nii la ko def, yëkkati ko nii ba mu tiim musóor gi, daal ne lii maa ko njëkk a defal Sëñ Tuubaa ci yoonu murit, nekk leen tuuti ma dem jébbal ko borom te dikk. Daal di yónnee seen Abdou Khadre ñu indi oto bi mu dem barabu sëñ mag bi def ko ca. Waaye li ma la wax ba mu agsee def ne seen liggéey bi xam ngeen li leen ci borom defal la. Ñu ne ko ah Mbàkke mu de, mu ne li gën a jafe te ñëpp bëgg ko mooy taalibe gu sëriñ bi nangu ba noppi sanga ko ba dara dootu ko yàq. Kon foofu lañ jaar sens Gaawaan.
Waaw, xam naa kon dañuy dugg ci laaju mujj bi rek. Ci jamono ji ñu toll nii ne ndaw ñuy sóoboo yoon wi, sóobu xaside yi lool, lan noo leen ci dimbalee ci ñu gën ci mën a doxee bu baax a baax?
Waaw, loolu de moom tawfeex rek laa ci gis. Maanaam soobu yoon wi mooy tax a mucc, soobu xasida yi mooy tax a jariñu. Ndax Sëñ Muntaxa def ne ci xasida yi rek lañ mën a xamee Sëñ Tuubaa, ci xasida yi rek lañ ko mën a liggéeyale, xasida yi lañ ko mën a amee, ci lañ ko mën a bégale. Kon ndaw lu soobu yoon wi, soobu xasida yi, am nga yoonu jariñu. Léegi nag liy tax a jar, liy teye jariñu lépp ci yow lay doon, mooy xasida yi day liggéeyu bu mag, maanaam daa jóge ci ku mag te sell jëm ci ku gën a mag te gën a sell. Léegi nag képp kuy jàng xasida dangaa mel ne dañ laa teg ci diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi, maanaam sëriñ bi di la jox naan la joxal ma yonent bi. Wala fi dañ daan léeb ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag. Bañ koy léeb booba xamuñu li ñuy wax, booba jàngkati xasida yu ndaw yi ñoo ko moom. Mag mi ñu mbokkal mooy Sëñ Tuubaa ak yonent bi. Loxo bu set bi mooy xol bu leer nañ ñi ca set, dégg nga, ak pas-pas bu dëgër, loolu mooy loxo bu set bi. Bépp gone gu ko amul booy moom ko teg ko fi. Sëriñ mas nañ koo laaj ne ko xasida ndax mënees na ci lor, mu ne ndax mënees na cee jariñu, ñu ne ko waaw waaw, ndax moom ku ne ci ñun xam nga ko ci jariñ, mu ne sikkuwul na lu ba lu ami lor am nay, lu ami njariñ am nay lor, lu ami njariñ rek am nay lor, li muy jariñ safaan bi ku ko def mu lor la. Xasida yi maanaam lenn rek ko tax a jóg mooy jaamu yàlla ci biir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xasida yi li ciy tax a jariñu dëgg-dëgg mooy da ngay bàyyi lépp jox ko sa lépp, mu soog laa jox tuuteem. Ku ko jox tuuti doo am ci moom dara. Xasida yi da ngay bàyyi lépp jox ko sa lépp, mu soog laa jox tuuteem, ndax moom tuuteem a xaj ci ñun. Léegi ku ko jox sa tuuti nooy jariñoo? Ci lu ci baree bari ay phénomène la, ay mode la, ay nangam la. Waaye xasida dafay defar. Fii ne boo nee càpp xasida bëgg di tàmbalee jàng xasida ci ndaw ñi, bëgg alal du tax nga am ko, boo bëggee siiw du tax nga am ko, Boo bëggee soxna du tax nga am ko, boo bëggee liggéey du tax nga am ko. Xeeti njariñ yépp lañ koy bloqué. Xasida moom dafa am aw yoon wu muy jaar. Fi na xasida boo ko nee càpp, liggéey bi muy njëkk a tàmbali ci yow mooy ak jub, ndax juba jiitu lépp. Sëñ Fàllu ba muy ab mun ji indi ko, sëñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dafa am baat bu ma ciy seet. Sëñ bi ne ko tàmbaleel ma bopp Baqara. Mu tàmbali alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan. Mu ne ko taxawal nga ni, mu ne hudan. Mu ne ko lu muy firi? Mu nekk naka xanaa ah moom de ak njub. Mu ne ko lool maanaam téere boo mën a jàngit lii rek la lay jàngal, fexe leen ba ne ci ak njub rek ci la lépp nekk. Xasida nag li muy njëkk a def ci nit ki mooy day fexe ba ko jub. Fii ak yëgu ak jub bu lijjanteegum leneen yoo xam ne liggéey bi des na. Fii ak yëgoogoo ci bopp ak njub, jàngaatal ci xam ne si ngay jàng xasida des na. Boo demee ba mu wóoral ne nga xocc nag, xamal ne jéggi nga ab jéego. Li ci topp, saa boo amee njub ba xam ne am nga njub, li xasida yi tàmbalee defaat ci yow mooy ak leer. Da ngay tàmbalee nag am leerug Yàlla, ko xam dara ci Yàlla bëgg la xam ne yaa ngi ci dara. Boo nekkee ci leer gi ab diir rek, mu tàmbali laa xëpp barke. Soxna yi tàmbalee ñëw, nga amul liggéey, tàmbalee sooy gani laa xam nu si yéen gaa yi sol nu mu tuddee ah man lii dañ ma ko jox rek, man xaw jasineer ah Ibra Gueye ma ko jox, dégg ngeen xeeti jasineer rek yi nee na Yàlla wërsëgal ab oto ak yooyu. Waaye yooyu nag fa la yëf yi tàmbalee, ndax yooyu ñaare bu ne xoymet rek day wëlbati pas-pas. Da ngay daal di wëlbati ko ne tàmbale yi tey loolu naan ah xam nga comme kii moom laay boon daayira xidma, daayira bii di ñëw wax war na ma am beneen oto bi yàgg na ci man, war na maa sensé beneen. Maanaam su ko defee nag seytaan daal di lay képp. Te damay faral di wax ndaw ñi ne leen nañ xàmmee li xasida topp ak li topp xasida. Xasida moom ngërëmal Yàlla la topp, teraange àdduna ñoo topp xasida. Léegi nag booy topp xasida yi ba mu yàgg teraange àddina daw ba agsi ci yow, nga tàmbali see jariñu nag, da ngay daal di wëlbati sa laabi fas nag jàkkaarloo ak ñoom, lu ne nga di ko lijjanti, xasida dem nga dese ki teraanga, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye yow bu leen faalee, toppal xasida rek, teraanga yi moom dootuñu dëpp, ndax fa xasida jëm fa lañ jëm, ca loo ci soxla di nga ko jariñoo. Maanaam saa boo barke bi ñëwee nag nga doxee noonu barke bi won ko gannaaw jublu sëriñ bi, xam nga lu ci topp? Ngërëm. Te ngërëm moom aw ñaas la.
Farra li nasmi wali nasri kullama farra ilayhi al anbiya wal ulama. Lépp lu baax lu ko day.
Waaw, dafa wax ne maanaam lépp lu ngeen déggoon awliyaahu yi ak ulamaahu yi, waxuma nag borom xam-xam yi, bu ñuy waxee ulamaahu yi ah mooy ñi xam Yàlla dëgg, ñi xam Yàlla mooy aarifoona yi. Waaw, aarifoona yi la Yàllay wax, mooy awliyaa yi mooy borom cër yi ci Yàlla, ak aarifoona billaahi yi ñi xam Yàlla dëgg. Sëriñ bi nee na lañ xam ci Yàlla ba daw wuti loola, nee na loola jooyee na ngoon daw wuti sama xasida yi. Farra li nasmihi wa li nasrihi kullama farat ilayhi al awliya wal anbiya. Loolu la sëñ bi wax. Kon fi nga nekk gannaaw fi la lépp jëm si looy wuteeti. Waaye xasida yi maanaam marxala yi lay taxaw, hudan wa nuuran wa ridan wa baraka. Barke nag boo ko xasee jot dootu toxu, da lay jariñ fii ci àdduna, boo faatoo mu yóbbu la àjjana ànd ak yow, desaat fii ci àdduna, koo jur mu barkeel. Ñu xam ne xasida yi daal lenn rek ko tax a jóg, mooy Taysirul Asir. Xasida googu moo ëmb mboolem jublu xasida yi. Taysirul Asir li ñu fi indi ca bàyyi ñu fi muy jaamu Yàlla, te mu jafe lool, nga xam ne amul kenn ko ab kàttanu mën a dajale xeeti jaamu Yàlla yi defandoo leen. Sëñ Tuubaa mi am nga xam ne moom waane la, fexe ba dajale jaamu Yàlla yépp ci menn mbuus muy xasida, mu teg ko ci suñu loxo, mooy li jafe woon xasidaa ko yombal. Kon nag nañ ci wut Yàlla te bañ ci wut àdduna. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Kon mbokki taalibe yi, ni ngeen ko gisee seen Jazbul Murid te woon fi ci Daara Nour Daarayni ci émission Keppaaru Murid, doon def jotaayu magu murid, dalaloon sëñ Alioune Dioum Xidma, doon ñu soññaat baax a baax ci liggéey bi. Kon ñu koy baax a defee rek, ñoo ngi tàggatoo beneen yoon ci beneen numéro, ci beneen magu murid, ci jotaayu murid. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi, te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wone. Ma tagg sangub sang yi, te tagg jantub jant yi.
Te tagg gaynde gaynde yi ngir moo yayoo tagg wu ne. Sëriñ si nee nañu deliif, yéefar yi nee nañu deliif, ñépp a ngi nag nekk fi suuf mu féete kaw képp ku ne. Jullit ñi nangul nañu ko, yéefar yi nangul nañu ko, koo xam ni kii bañal na ko dara ñu wan ko ay wune. Képp ku koy noonoo ko bañ, ñu di ko jëw faw aka bañ.